Auditeurs yi déglu, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu l'homme passe partout, ah, di nuyu sama beneen waa ji taxaw foofu te sol vert yi. D'ailleurs ma jox gars yi seen tur yi, d'ailleurs ma jox gars yi seen tur yi. Maa ngi nuyu Mamadou Ndoye Bane, di nuyu Mamadou Mohamed Ndiaye sama waa ji. Waaw, Mamadou Mohamed Ndiaye sama waa ji.
Waaw, sa waay.
Ngi lay nuyu bu baax ci li nga nekk nag. Yàlla na la ci Yàlla yokk ay xéewal.
Amiin.
Waaw.
Ci li ma doon wax léegi nii.
Waaw, gën la ci may ay ndam.
Non, liggéeykat la nag. Non, c'est un gosse que j'aime beaucoup.
Xalaas ah. Bis bi ñu ma doon wax naa wàññi sama émission yi ci groupe Futurs Médias yëpp, ma jàpp benn xalaas laa
Non, xalaas su gars yi doon am lépp. Loo coulisses yeeg.
Avant xalaas, non, avant xalaas ay xalaas.
Non, ban reporter, ban producteur mooy mën a ñëw jël avant xalaas?
Non, kon du neexati, kon du ñu amati benn secret.
Ah, loolu la de.
Non, kon du ñu amati secret. Mais baan maa ngi ziar.
Maa ngi lay béggee, di la ziar bu baax, di ziar Mohamed, di ziar ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi déglu, te sama boy technicien yi nga xam ne da ngay defar café ñu naan ko, nga teg sa weccit ñu jël ko. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax te naa leen waaw, mi ngi noonu daal.
Yàlla na ñëpp am jàmm.
Na ñëpp am jàmm.
Macha Allah.
Ku bëgg jàmm, yàlla na nga am jàmm. Ku bëggul jàmm, yàlla na nga am jàmm. Ñi kontaan, yàlla na am jàmm. Ñi kontaan, yàlla nañu am jàmm. Ñi Ndoye Bane soof sax, yàlla nañu am jàmm.
Waaye
ñëpp am jàmm. Njaay.
Da nga fair play de lay, ku la xam bëgg la, ku la xam bëgg la.
Sa jaamu Yàlla mënta mat. Fii man li ma nammal sama bopp, nammalu ma la ko ci lu baax.
Dëgg la.
Xam nga, dégg ma?
Bu baax.
Soo dee yendu jumaa ja, di fanaan jumaa ja, ji jàmm, jàng kaamil, di wér, de sol def li Yàlla wax lépp. Waaye fii ak man mii di sa moromum jullit, yéene woo ma li nga yéene sa bopp, sa jaamu Yàlla du mat, sunu borom du ko jël mukk.
Oustaz Ban.
Waaw, kon boog leen li mu naan li ma lu ma la yéene rek, yàlla naa ci jiitu. Fii ak eggoo foofu rek, sa jaamu Yàlla matul. Kon boog na ñëpp am jàmm.
Amin.
Jàmm ji ma yéene sama bopp, yéene ko waa réew mi, ñi ko ñëpp am bokk ko defee réew mi mën a neex.
Macha Allah.
Ñëpp am jàmm rek.
Ndiaye, maa ngi ziar.
Maa ngi delloo siyaar bu baax, Ababacar. Maa ngi nuyu Mamadou Ndoye Bane, maa ngi nuyu waa Sénégal. Booy bee nga doon laaj, Amady Ndiaye la tudd.
Amady.
Amady Ndiaye.
Maa ngi lay ziar bu baax, Amady. Maa ngi ziar Amady.
Moo fi nekk Samedi.
Mooy ay samedi, waaw, loolu tax du ma ko gis. Du ma ko gis.
Weekend yi la fi ne yu neex yi ngay dégg sax.
Ay samedi du ma fi nekk nag.
ay Père Laay Jaw yeeg yooyu.
Xam nga samedi.
Waaw.
Ca fu baax fa la may fekk.
Fan ci?
Ca rajo bu baax ba King.
King.
King mi àdduna déglu, waaw, fa la may fekk par samedi.
Yàqati courant yi.
Waaw.
Mooy concurrence.
Xoolal kii ah.
Sondage bi Sondage bi ni ñëw, King kay moom la waa RFM jël jox ko kii moom mu xëccoo gars yi.
Yàqu courant ngeen nekkee ci kër gi.
RFM.
RFM ak yooyu bokkutul ci ay sondage ak yooyu.
Droit de
RFM ak TFM vraiment da dul yoon sax.
Droit des
FIFA génne leen ci.
Man ba ma koy njëkk a dégg, supermarché laa ko tegoon.
Fan ci?
King.
Ban xalaat bi xam nga Xam nga ndeysaan yee dinañ la attaqué.
Xoolal.
Il a fallu que Pape Cheikh wax ma ne ma rajo la quoi, mais man supermarché laa ko tegoon, barki.
Ndiaye.
Supermarché nu muy tuddee King, ñu ne ma non, du supermarché, rajo la.
Ndiaye.
Waaw.
Waa
Boobu daal li ma mën a waat mooy ak a bari booy fo amul paa. Kii amul paa, kii amul paa.
Non, rajo boy. Rajo boy la.
Kii amul paa, da ngay nekk àll kii ah mosuñu ma faa yemale ne bul waxati li wala waxal li da ngay.
94.0.
Waaw, lu sunu yoon xanaa amoo ko, xanaa amoo foofu lu sunu yoon bi. Ay jabaar nan dem ci classe bi njëkk nga.
Boro.
Banque islamique du Sénégal dafa indi benn application bu tudd Tamwil Touch.
Dégg loolu.
Tambil tëj mel na.
Waaw.
Waaw, ñaata milliards la ca def?
Déedéet. Application bi da ngay dem Play Store wala Apple Store nga télécharger ko.
application Waaw.
Boo amee compte Banque islamique du Sénégal, mën di gérer sa compte à partir de ton téléphone.
Fi nga toog.
Foofu nga koy gérer.
Waaw, xam ñaata nga am.
di def sa ay virement, très bien. Recevoir wala envoyer xaalis. Mën nga jënd crédit ci sa téléphone ci ak Tamwil Touch. Mën nga également fay sa facture ndox wala facture courant.
Ndiaye.
Hein?
Loo gisee ko ragal xool compte am ñaataa fa de, ko ragal maanaam ragal la dem ca banque bu xool ñaata la am ci compte bi.
Yooyu nag, bu fekkee da nga am ubbi compte Banque islamique du Sénégal.
Soo yorul dara, da ngay ragal a dem compte bu.
Di xool lan moo fa ne.
Man Man damay ragal dem.
Santal Yàlla baan.
Xool. Ragal dama koy ragal.
En tout cas daal En tout cas application bi dina la arranger loolu, ndax foo mënti nekk mën ngay xool li nga xam ni moom moo nekk sa compte.
47 000 yooyu.
Ah Ndiaye.
La application mobile bu Tamwil bu Banque islamique du Sénégal la. Bu weesoo loolu également, maa ngi leen di wax boobu ba léegi téléphone RFA yi nga xamante ne ji gamme la. Quatre téléphone moo nekk ci marché bi jamono ji. Am na Sense 2, Sense 2 Pro, Allo 3 ak Allo 3 Pro. Allo 3 Pro mooy le téléphone des professionnels, comme genre Mamadou Ndoye Bane, genre Aba yi nga xam ne tout le temps dañuy bëgg di wuyu, seen batterie di mën di yàgg. Batterie bi mi ngi ci 3800 milliampères. Lu aju ci qualité écran bi, leer gu mu leer.
Photo yu muy jël, 6,53 pouces, 32 giga de RAM. Loolu moom loo lu la neex mën nga ko ci denc. Mais également RAMu 3 giga, ñu koy jaay 59 000 francs CFA. Mu am service après vente, am également garantie 12 mois. Ngeen mën ko am par exemple fu ci mel ne ca Colobane, Xuma et Frères. Bu ngeen demee également waa Kër Xaadim Rasoul wala Kër Xaadim Télécom wala si le multimédia service foofu Colobane, foofu ngeen ko mën a am. Ma ñëw ci Uni Perfect Man. Ah, Perfect Man moom xam nga kenn du ko laaj ci réew mi.
Mooy boobu noonu.
Laaj bi sax mooy ndax desati na ci réew mi, parce que dafa bokk ci gamme boo xam ne Uniparco Cosmétique moo ñu ko indil. Muy gamme boo xam ne dañu ko def pour sportif yi, mais également góor ñi nga xam ne dañuy faral di yëngu wala sax jigéen ñi nekk en activité tout le temps di ñax wala di ko soxla. Bu leen neexee mën nañ ko utiliser. Perfect Man dafay toppatoo sa bien-être, toppatoo sa wàllu wér-gu-yaram, mais également ñaari gel de douche yi mu àndal nga xam ne noonu lañ ko recommandé, bii avant sport, bii après sport. Am daale également ak trois eaux de cologne yoo xam ne bu gën a neex sa morom nga ne bii la ba mooy Perfect Man.
Am na solo, ayca.
Yaa ngi woon ci compte yi.
Am na solo.
Ayca, waaw.
Non, dama dem ci banque bi, dem ci ndaw si ni ko xoola ma compte ñaata ci nekk, mun ma 47 000. Ay ndoy ba nag sa karawaat gi ku ñëw yaakaar ne ay milliards ngay def. Man ko ñaata fi ne, mun ma 47 000. Man ko looloo tax may nelaw ba yandoor.
Ah, mais booy investir doo denc xaalis. Bu dee da ngay loo yor investir ko, doo denc xaalis. Yor say terrain, yor say kër ak yooyu, sant Yàlla, Yàlla na Yàlla xeeb dooli baan xaalis bi njëkk nga ne lu mu wax.
Doole la sant Yàlla sax ba nga déggul yaa ñu amee.
Waaw, ak cant la de, ak cant la de.
Ayca, station baan ñu dem.
Yow baan lépp kenn mënu ko wax fii waaye.
Njaay, lii la ma gars yi yóbbante ci yow.
Yow sa compte da amul dara, say poche fees na.
Waaw, ci li nga ne lépp yow.
Kan ci lim ne?
Baan ñu dem.
Baan yow man yow dinañ la xalaas.
Aba gis nga Gis nga booy, gis nga Njaay, waxal ci booy.
Dinaa xaar ba nga absenté, ma génn fee yëpp teg ne ko Njaay nañ xalaat sa waay, ñu wax yow fi nga xam ne ngay investir yëpp ci secteur yi ngay investir yow.
Njaay borom station bi.
Bambinerie Baan ci bambinerie.
Waay yow, waay yow doo ma bàyyi yow, doo toog, doo toog lan la yow doo toog.
Damay wax De, xam nga man je suis sourcé.
Doo toog kii ci ah, journaliste bee may wax, man journaliste bee may wax.
Njaay.
Sama xaritu journaliste bee may wax man.
Yàlla na ma Yàlla àtteeg yéen.
Amul problème, yaay tooñ rek.
Waaw, sama xaritu journaliste bee moo Nekk ba fee la nekk ca ngaabu woo ma ne ma bi may romb Pire, waaw, romb naa fa yu ñu bind baan.
Yàlla nañ leen dóor ci terrain yi. FRR.
Ngay li mu wax.
Borom station yi lii la ñu wax.
Da ngay gis ñu ngi liggéey ci ay millions. Pompiste bu ne dina def 2 à 3 millions, 2 à 3 millions, te ñu ngi trois pompistes ñooy monté par jour. On ne peut même pas avoir 100 000 francs de salaire. On travaille 24 heures sur 24, nga am 48 heures de repos. Boo xoolee, on dépasse largement le quantum horaire. Kenn duñu ko fay comme heure supplémentaire, te boo amee manquant ñu dagg la. Sonn nañ, sonn nañ.
Liggéey bi metti na, muy pompiste, muy graisseur, kenn joxu leen seen gëdd. Man miy graisseur laa, mais man condition yi ñu dund foofu noonu, ñun sax yeneen station yu koy dund, man maa ngi jégalu nag, parce que ñun 7 heures la ñuy xëy, ñu ngi wàcc 18 heures, te 18 heures bi des fois mën nga dem ba ay 20 heures, te heure boobu kenn du la ko fay. Da ngay wàcc, paas sax doo ko am, parce que ñoom duñ bëgg nga am fa dara. Te ñun mënuñoo bàyyi liggéey bi parce que amuñu leneen lu ñuy def. Am nañ contrat, mais suñ contrat demeewut noonu. Sa salaire bu ñu la ko fayee parce que sa papa ak sa yaay rek, sa ay famille presque taxaw, loolu doo mën a denc. Loolu kañ ngay avancer ci société bi? Waaw, parce que man sama salaire bu ma leen waxee nangam la, non, doo leen ko sax gëm, doo leen ko sax gëm. Depuis 2017 ba 2019, maa ngi 2020, mënuma see am dara parce que teguñu ci benn condition. Suñu location bi avant ñu koy jëlal rek, daj nañ ci lu métti. Yàlla xam na loolu, ci station bi lañ doon fanaan, mais franchement neexut ci xol te métti.
Ñun moom chambre sax amuñ ko. Peut-être yéen am ngeen contrat, mais ñun jamais. Lu muy wax ni da ngay gérer ay millions, ñu lay fay ay moins de 100 000 war na wax nga. Xam nga, inspection du travail dañu wax ne la personne doit travailler 8 heures de temps, comprendre nga, dans la journée. Imagine toi koo xam ne da nga def 24 heures. Ah, même pas, on travaille tout le mois. Imagine toi 24 heures boo ko divisé par 3, mais 8 heures de temps la lay jox. 8 heures de temps boo dee 24 heures, dafa mel ni comme da nga def 3 affaire yi. Gars yi, ñun ñoo war a gëm suñu bopp. Dirigeants yi ñu xam ne ñun duñu ay ndilaar, te ñun dañoo def ban comme ñoom, ñun dañoo jàng comme ñoom. Ñuy accepter yenn conditions ñu koy teg, c'est parce que dañoo gisul leneen. Dañoo sonn lool, wax dëgg Yàlla. Ñun xamatuñ sax où donner de la tête quoi. On est trop fatigué fu mu toll nii.
Ba ma monté foofu, benn pompiste mooy monté ak ay aide. Mais keroog ba mu wàccee def sama kees, dama am manquant 253 000. Manquant bi nag, xool nañu, xool nañu kayit yi, xool TP yi, xool fépp, mais daal gis ñu dara. Gérant bi woo ma ne ma soo indiwul sama xaalis doo monté. Jusqu'à présent maa ngi nii toog. Dañuy fay sans bulletin, Salaire yi baaxul, am ay aide yoo xam ne dañuy jaay di lay jox, doo comprendre daal.
Ñun ay pompiste lañu, ñun ñoo opté métier bi te métier noble la, mais feeñu naar gi xoromam, parce que ñun jusqu'à nos jours salaire yi nga xamante ne suñu anciens yi ñu doon fayee ko moom la ñuy fay. Pompiste mënul am salaire 100 000 francs. Pompiste couverture médicale zéro à la base. Am nañ suñu collègue yoo xamante ne amuñu sax bulletin de salaire, xamuñu sax ba ñaar ban condition la ñuy liggéey. Boo jabootee nga bàyyi say njaboote dañuy torox, mais ñun ñëpp xam nañu ne nous sommes pas dans de bonnes conditions. Boo feebaree pour nga faju problème la. Puis suñu grand yi, suñu anciens yi, salaire yi ñu leen doon fay moom la ñuy yore nii jusqu'à nos jours, lu dul amélioration yi ndaw yi gouvernement bi di def, ay augmentation 5 %, ay 10 %. À part loolu, gérant musul augmenter salaire pompiste, munul nekk, musul nekk. Man de personnellement musuma ko gis. Boo demee ci direction, ñoom ñooy am dëgg, mais ñun esclavage moderne moom mun la ñuy nekk di ñu traité nii jusqu'à nos jours. C'est de l'esclavage pur et dur. Bukki bi yawee gaynde ci doxin ba la. C'est vrai, ñun tamit dañoo bëri ay défaillance suñu biir, parce que boo waxee ak nit ki mu dem wax ko patron bi, patron bi dàq la. Le dernier mot du carburant nous revient. Ñun bu ñu jaayul, ñu nekk ci bureau bi bien climatisé du ñu dawal seen oto pare, ñoom ñuy dawal seen oto ñëw fekk la ci pompe bi di la jaay affaire de chef. C'est vrai, ñoom ñoo ñu chef, mais am na ay conditions yoo xamante ne bu ñu la ko tegee tamit yow yaa ko nangu, parce que man nit du nekk sama chef ba pare ngay dey sama kaw. Loolu mënuma ko accepter. On mérite plus de 200 000 voire 300 000 francs de salaire. Location yokk na, lu nekk yokk na fi, mais salaire, suñu salaire pompiste mosoo ko dégg mu yokk, graisseur zéro.
Station bii ma nekk rek laa wax nii, def naa ci 14 ans. Avant maa nekk station bi, nekkoon naa beneen station ko 17 ans de service, ni contrat ni rien. Ñoom dañ la koy fay sax naan la boo bëggee kenn kenn kiw la, boo bëggee baax na, boo bëggul baax na. 17 ans de service mu nekkoon su ñëw dama la dem di banque. Des fois sax da ngay am possibilité, da ngay am sax bëgg dara sax, bëgg a mën a leb banque, mais nu foo koy lebee amoo sax bulletin de salaire. Fan ngay kii? Des fois nga bëgg a faj sa soxla, doo ko mën a faj, da ngay mujjee di bokk ay natt ak yooyu noonu pour mën a créer ses propres.
Ku amul jabar, tu es appelé à se marier. Boo marié amoo, boo marié nag sa responsabilité dafa yokku, amoo dara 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 dara. Dañuy considérer comme journalier. Suñu salaire boo ko diviser par 30, xanaa journalier sax ñooñu ëpp salaire.
Waaw, loolu xam naa ne dinañ ci Waaw, cri de cœur la boo xam ne gannaaw ñun suñu xëysee ñu wax dëgg Yàlla, ñoom ñoo ñu koy jaay, ndek ci li leen di romb yëpp, ndek ñoom dunduñu loolu.
Cri de cœur la.
Dinañ ci ñëwaat. Njaay, looy ree?
Dama cee jàpp ñett rek.
Waaw.
Moom mii li muy jooy nii, nit gaare na otom di jënd essence di jooy lu ko raw.
Ah, ci essence bu cher.
Déedéet, ci coono bu muy dund sax.
Fa muy liggéey ak yooyu.
Et puis sax nee nañ graisseur kay ay mbiram warta dëgër nag.
Ah, liggéey la de.
Dama benn dégg benn jour Alioune Mbaye Nder muy way mu ne: bu sikkim lakkandoo, ku njëkk a yuuxu rek da ngaa ragal.
Waaw.
Nee naa la fii boo jëloon micro dégg ko président Macky Sall mu wax la lu ko metti lu muy dund moom.
Man lii nag, gis nga lii.
Réew mi moom.
Man lii mën na
Gileem gu màgget la dund doomu aadama mooy màggetum gileem.
Aliou Ba, Aliou Ba, yaa ngi déglu Mamadou Mohamed Ndiaye nee na réew mi metti na metti boo xam ne boo jëloon suñu micro bii nga dégg ko son excellence. Ki ñu dénk réew mi.
Waaw.
Nee na mu wax la moom lan moo ko metti ci réew mi.
Mais day am.
Waaw, mais
Donc ay ñaxtu moom ban dama lay ñaan sa lii moom yóbbu ko thème de la semaine, comme foofu am nga 0 heure ba 23 heures ba 2 heures du matin.
Waaw.
Nga jooyandoo ko pompiste Xam nga pompiste yi la.
Non, dinaa leen woo. Waaw.
Ah.
Pompiste.
Gàddul sa micro dugg rédaction RFM.
Xam naa ne musuma Musuma battere ci sama àdduna, musuma battere, mais bis may battere kii lii dinaa ko ci battere.
Reporter dana la fax lu muy dund lu ko neexul. Dama ko wax dëgg kat, pompiste yi li ñuy dund.
Waaw.
Moom la gardien yi di dund.
Waaw.
Nga dugg ci restaurant yi, serveurs yi moom la ñuy dund.
Waaw.
Nga dugg ci entreprise yi.
Waaw.
Nu mu tëddee, enseignants yi chaque jour même conditions yi la ñuy jooy.
ASP yi.
ASP yi.
ASP yi.
Lii moom gis nga boo ci duggee.
Waaw.
Boo ci duggee.
Semaine léegi samedi bu jot ma jël benn groupe rek.
Foo koy teg?
Pompe non, ci sama émission. Man am naa émission boo xam ne maa ko moom.
Waaw, baax na.
Thème de la semaine maa ko moom.
Fa lillahi alhamdi wa shukr.
Voilà. Abaa xam na ni maa moom thème de la semaine.
Waaw, kon del jël sa yëf di ko fa yóbbu. Yëf xalaas nga indi ko fii ci xalaas gi.
Léegi nag caw sa xiir gi yëfu xalaas la. Kii frère am mooy takk jabar. Takk ñaareel. Mais
wax nga takk jabar rek sama fit bi dem ci Saint-Valentin gi.
Voilà, Saint-Valentin gi xam naa kii moom du Saint-Valentin ak ñaareel ba, ndax ñaareel heure bu fanaanee ñaareel ba, su tëddee guddi day am lu koy tiim di ko caw ay xiir.
Luy loolu?
Waaw, yaram bi yëpp a yàqu.
Léegi nag ñoom.
Taxawal, taxawal. Ñaari jabar la yor.
Nu mu tuddee élément bi?
Caw sa xiir.
Waaw.
Ñaari jabar la yor.
Waaw.
Mais bu fanaanee ca ñaareel ba, day tëdd ba guddi.
Waaw. Waaw.
Am lu ko tiim.
Di ko caw.
Ay xiir.
Waaw, su Voilà, léegi nag su yeewoo day gis yaram bi yëpp daggatoo.
Xiir mooy loolu ñuy dóoree fas yeeg yooyu.
Ñooñ nag dañoo xaw a tubaabee, maanaam Ndoye Bane mu tubaabee, làkki tubaab si njàngam njàng maa sori, waaye gëmuñu cosaan ak aada yi fi maam yi, gëmuñu ko. Waaye
Te moom waa ji dañ koy dóor ay xiir.
Waaw, su gisee yaram bi kii léegi, biñ ko demee ba xam ne nii nag lii nii jóg ci jot na, hôpital mënu ci dara, seen yëfi tubaab yi mënu ci dara, ñu dugg ci maam mën yi, ñu ni ko soo fasewul ndaw si.
Hôpital moom mosuma faa dégg xiirologue.
Waaw, voilà, léegi nag ah.
Waaw kay, dégg naa fa ay urologue, neurologue, kii pédiatre, mais xiirologue moom mosuma ko dégg.
Psychologue ak yooyu yëpp am na fa, waaye xiirologue moom.
Waaw, déglu xeer kii nag, frère am nag moom, frère am moom moo ko waxal, moom moo ko waxal.
Xiirologue.
Maanaam Afrique moom à ses réalités, kooku ku ko bëgg, ku ko bañ ak ku ko weddeeg yëpp, bu la dalee da nga xam ne lii dëgg la. Dafa am suñ benn mbokk boo xam ne dafa takk soxna. Léegi bi mu takkee soxna si, saa soo xamee ni rek dem na ba aaye ci soxna si, bu yeewoo yaram bi yépp day dagg, def ay dagg, mel ni daal ay karwaas lañ ko doon dóor, yaram bi def ay dagg-dagg yu doy waar. Léegi bu fekkente ni moom ñëw na ca këram, mbokk yeeg aaw bi posé ko question: mais yow lan moo la def lii? Da nga doon xeex wala daal dafa am lu la dal wala nangam? Mu ne moom daal xamu ko. En tout cas daal bu tëddee dina sentir ni daal am na lu koy dóor, mais du gis lan la. Di ko def, di ko def, di ko def ba jëmmi jamono yoo xam ne daal. Et puis ce qui est bizarre, bu fekkente ni aaye na ci seet bi, ci la ko looluy arrivé, mais bu fa aayewul dara du ko dal. Biñ demee nag ba benn moment donné nag ba affaire bi jaaxal famille bi yépp, ñu ne ko nag yow affaire bi bu fekkente ni yow jógoo ci, ñun dinañ ci jóg. Waaw, parce que nit ki nag, xam nga Sénégal day am ñoo xam ne buñ tollee ci yenn niveau yi ci jàng, day am yu bëri yoo xam ne loo wax rek bon duñ ko, maanaam daal dañuy wëlbatiku def seen bopp ab tubaab daal. Dégg nga, dañuy def seen bopp ab nasaraan. Waaw, donte xonquñ sax, def nañ seen bopp nasaraan bu ñuul. Loo leen wax ñu ne la bon, c'est des blabla, ou bien ñu ne lii moom mënta am, c'est pas possible. Foofu la ñuy tënk seeni mbir. Bi mu demee ba affaire bi xaw a dépassé, donc ab famille nag ñoom ñoo jóg taxaw ni lii nag nañ ci def ay ñaan, parce que lii franchement buñ ci jógul du baax. Biñ demee di ci ñaanlu, dañ leen wax ni ndaw si nga xam ne moom la takk muy seet bi, dafa am far woo xam ni far, dafa am jëkkër joo xam ne jëkkëru jinne la, xaw ma jëkkëru rab. Kooku nag moom moo fiir quoi. Su fekkente ni waa ji aaye na ci ndaw si, kooku mooy ñëw di ko dóor. Biñ demee nag ba xam ni affaire bi c'est réel, après nag lañ la waa ji door a yéwénal ndaw si, maanaam ñaanal ko mu dem. Ba mu demee, mu dem tëdd ca soxnaam su njëkk, dara dalu ko. Mu ay yoon muy répété di fa tëdd di kii di ba mu fasee ndaw si daal la tàggoog la ko doon dóor. Nga xam ni dóoratuñ ko, yaramam daggul daal, nekkatul ci benn tolof tolof daal. C'est-à-dire man fi ma positionné nii, bu fekkoonte ni dañ ma koo nettali, problème ma nekk dafa dal sama mbokk, moo tax ma mën a gëm lii. Mooy daal maanaam Afrique à ses réalités. Kon ku ne fa ngay teg sa tànk, yëkkati ko ba mu leer naññ, nga door ko faa teg. Ci sama xam-xam bu gàtt nag, doo man aw ma xam-xamuma lenn, xalaat rek laay waxee quoi, waxewu ma xam-xam. Kenn ku ne daal bala ngaa dugg ci mbir, na nga dem ca ka la ëpp xam-xam, mu seetal la, xoolal la ba xam lii jaadu na, baax na ci yow wala baaxul, nga door cee dugg. Waaw, waaye dugg ci mbir nag parfois am bànneex, am fay gàllankoor yu kenn xamul, ndaxte lii kat mbir mu nekk la de, mbir mu nekk la, dafa dal ku sës ci man. Du lu may naan lu may làmbatu la, waaye yaakaar naa wala nee nañ ma déedéet, dafa dal ku sës ci man. Loolu moo tax ma wax leen lii.
Yéen ànd ngeen ci balaa ngay fas soxna wala dara, da nga ko war a dem xool, ñu xoolal la ko, ñu listixaar ko ba xool ndax mën ngeen a ànd wala dara. Yéen ànd ngeen ci?
Déedéet.
Ci loo ànd yow?
Parce que bu la mbëggeel jàppee, même bu ñu la ci waxee lu bon, doo dellu gannaaw.
Mbaa sax nga bàyyi kooku di la ko wax.
Ñaareel mooy chaque jour sëy tas te doo ci dugg mukk ñu ne la day tas.
Dëgg la de.
Da nga am njaboot gu barkeel, di nga am ay lii, di nga am ay lii. Ñaata sëy ñooy tas ci réew mi?
Kii takk kook Naan la kii takk kook seeni wërsëg ànd naag nga dugg ci après sëy ba tas te kenn waxul woon ni dina tas. Dëgg la de, am na yoo xam ni moom da nga koy jël rek daal di koy jox Yàlla suñu borom baan.
Ah, en tout cas daal kii caw nañ koy xiir xiir yu saf sap. Moom nag frère am xam naa mënul woon a wax, moom moo ko waxal.
Est-ce que du aawo baa doon cawe?
Non.
Parce que ay waa ji dafa am jëkkër ju rab ak genre mel noonu ah.
Waa ji day fanaan ci biir kër gi, yow ak moom yéen a bokk kër, sa frère nga fanaan, yu yeewoo gis yaram bi yëpp daggatoo daggatoo daggat carrément. Léegi bi mu demee dugg ci maamu ni ba tubaab ba, tubaab bu ñuul ba, bañ ko joxe ay biteel ak yooyu.
Tubaab bu ñuul bi moom amul leen lu muy utiliser moom, comme tubaab bu ñuul la.
Lu muy utiliser, c'est-à-dire ça c'est des blabla, xaw ma, c'est pas rationnel, di wax ay affaire am, waaye ay butéel la mujj de ak ay suuru.
Non, moom, mais moom bu reeree ba pare, balaa muy tëdd nelaw, amul dara lu muy utiliser.
Waaw, loolu moom. Bon, ay butéel ak ñoom seen.
Waaw.
Ay yu muy ñam ak yooyu.
Waaw.
Ah mais soo utiliser yooyu tamit mënut warta dagg sa yaram xanaa.
Waxuma day dagg sa yaram mais Mën na lay tàqaleeg sa sago ba ngay def loo xam ne day dagg sa yaram après boo yeewoo.
Yaram bi yëpp ay xiir la. Non, man
Mais mënoon na bañ a fase femme bi nag.
Man daal bi ma gisoon Njaay.
Problème bi kay mooy day bàyyi di nelaw guddi.
Njaay, waxoon naa la ko fi jamono yee bi ma gisoon Thiès. Boobu moom réalité la, man ndaw see ñëw fii nettali ñu ko may dégg. Moom nee na su waa ji aayee si moom, suñu séq yooyu ñuy séq entre jëkkër ak jabar. Waa ji day nit di nekk ci liggéey ba yàgg mu jóg jël jàkkaarloog seetu bi, jo kurpañ seetu bi tépp tépp ba yaram bi dagg, mu yennu ànd bi dóor ci kaw, dóor ci suuf, ñëwaat. Billaahi wallaahi talaahi, ñëw jàpp ndaw si di ko mat. Ndaw si bi mu ñëwee fii yaram bi yëpp a daggatoo. Man ko yow doo daw léegi nga dee di. Mu daal di filmer néeg bi ni ma xoola lépp lu mu fi yàq nag, suba mu jënd yu bees ñëw teg. Waaye ñaari fan yi ma aaye ànd ba day tàng jër, mu yendu ko dóor ci suuf.
Mais
mbëkk seetu bi, dóor seetu bi, ñëwaat ci kaw ndaw si.
Ay rab tamit mën na ko def, ay rab.
Wala ñam bàyyi ca kër ga.
Wala neex.
Ay rab mën na ko def de.
Wala neex gu
Astafurlah.
And li ma mën a wax daal mooy.
Non, ay rab mën na koo def, ña mu bàyyi ca kër gi it mën na koo def, mën nañ koo def.
Njaay, Njaay, nañ dem ci leneen, nañ dem ci leneen, nañ dem ci leneen, nañ dem.
En tout cas li may wax daal mooy.
En tout cas, Waaw.
relation yiy yëngu. Moom ren dina bari. Parce que Ndiaye, yaa ngi woon ci lu am solo. Xale yu góor yi dañoo jugtee lu leer, communication baa ngi daw ci Saint-Valentin ren gii. Ndiaye, la ñu wax ci Saint-Valentin ren gii?
Ah déet, bu ma déet, man kay
Ndax ñoo ko liirandoo man ak yow.
Looy waxoon na ca dellu.
Xale yi nee nañ. Xale yu góor yi ñooy kaas seen droit ci xale yu jigéen ñi.
Waaw. Waaw.
Nee nañ bëggatuñoo laal ay le 10 ak le 11, bu ñu kenn jox benn cadeau, nañ bàyyi ba le 14 nu joxandoo suñuy bopp ay cadeau. Te bëgguñu ceinture, bëgguñu njiit laay.
Chemise ak
Bëgguñu, ah, bëgguñu sous-vêtement.
Kon ñoom loolu rek la ñuy joxe.
Loolu lañ lay jox, le 11 lañ la koy jox.
Xam nga système la ñuy def, dañuy bàyyi ba la 11, xam nga fi Saint-Valentin 14 la. 11, 12 ñu dem jëndi sous-vêtement wala chemise ñëw jox la ko.
Man ne man day man daal.
Gën koo cher 13 000 la.
Ñuy xaar ci yow or.
Di xaar ci yow iPhone boo xam ne 600 000 lay
Man nag
Mbaa or.
wala pari or. Léegi sax joxante bi la ñuy bàyyi.
Ok, Yàlla.
Man moom sama soxnaa ngi may déglu, li ma ko wax ni ko mu jox ma ko cadeau dafa leer.
Ah, lan la?
Nee naa ko mu toggal ma cere mbuum bu baax, cere mbuum. Mu cere mbuum. Jour de la Saint-Valentin te na ko yàq 18 heures.
Bañ laaj la dépense. Cere mbuumu Saint-Valentin de, buñ la laajee la ca war yëpp nga bàyyi àdduna. Wéroo.
Dépense bi.
Dañ naan la ay fleur, ay rosé, ay fleurs yu rouge yi nga xam ni mu ngi jaayee fee xaw ma chez fleuriste xaw ma ban 55 000 la fleur bu ndaw bi di jar bu mag.
Non, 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 waxuma cere mbuum yooyu de. Ci cere mbuum li.
Yooyu lan lay laaj yow, wéroo yow, ñii bu la bëggee daaneel da ngay daanu.
Ban.
Non, Man non moom.
Ban.
Non, cere
Baan ñii buñ la bëggee daaneel da ngay daanu.
Ban.
Waaw.
Nu ku ne téye sa cadeau.
Waaw.
Waaw, defe naa mooy solution bi.
Eh, indi
Mais am naa droit joxe sama ci dépense cere yu mbuum.
Waaw, non, loolu moom bu dul Saint-Valentin damay daal joxem cadeau moom boo ci duggee.
Waaw.
Lay metti ci yow lay jugee.
Waaw, indi ñu teg nan teg nga teg ma teg ñu jënd kilo yàpp reeree ko.
Ah.
Waaw.
Ngeen cotiser.
Nga lay sexal, ma lay sexal.
Xale yi nag.
Nañ joxante cadeau, xale yi nañ leen wutal ay fonde wala laax ñu reeree ko, ñun ñu jënd kilo yàpp teg, nga may sexal, ma lay sexal.
C'est que sénégalais yi dañu mën a dugg ci mbir gàddu ko.
Waaw.
Tey ëpp de.
Ba ëppal ci.
Saint-Valentin.
Waaw, man nag bëgg naa benn affaire.
Léeg-léeg nga gis ñoo xam ne dañ naan ngàmmu ci télé bi di xool mooy reine d'Angleterre doom yey sëy.
Waaw.
Sonn ci mariage bi di ko seetaan guddeeg bëccëg, ban njariñ la ñu amal?
Te góorgóorlu ci sa bos day gën. Góorgóorlu ci sa bos.
Ci kii la ñuy Kim Kardashian la ñuy xool.
Moo gën ngay xool bosu jàmbur. Te gis nga
Ban njariñ la ñu
Kim.
Saint-Valentin bi na ci rajo yi profité.
Xale yëpp bëgg mel ni Kim, bëgg def seen bopp Kim, yow ñu def la waa ji rab.
Waaw, de tey dama bëgg na nga ko def, na nga ko def, wala télé yi def ko wala rajo, ne kenn ku nekk dem ci jigéen ñi ak góor ku ci nekk nga wax, waxal sa baal yu baax sa jabar, sa jabar waxal la yu baax, te bu mu doon ay ngistal, bu mu doon looy inventé, wax dëgg rek te Yàlla tax.
Fi réew mi toll.
Waaw.
Ah baan, boo waxee dëgg te Yàlla tax de mën ngaa wax.
Noo waxal rek, noo waxal rek. Waaw.
Tey la lan?
Am daam yu ñuy nëbb.
Tey la lan?
6.
Ah.
Non, tey ban bés?
Alxamis la tey.
Boo jógee solo sa daal dem tribunalum Dakar, nga xool fa ñuy tase sëy ya nam feese.
Ñooñu de, boo leen laajee nañu wax seen.
Leen di wax ay wax waxi baax yii.
Ah.
Ay ree la leen di def.
Ah.
Ñooñu de, boo leen joxee micro.
C'est-à-dire Saint-Valentin du pour ñun.
Waaw, du pour ñun de moom, doy na waar de.
Ñun moomuñu ko.
Loolu luy Saint-Valentin sax moom?
Jour mbëggante la te loolu manque weesuwul. Manque de respect amour.
Rek lañ ci jëm.
Xam nga amour.
Ah.
Nga bàyyi benn fan nga ni mooy jour bi ñu war fêter amour, loolu manque de respect amour la.
Sa gel bi nga njëkk am, nu mu tudd? Kan njëkk am?
Ban nu muy def nii yow?
Dama lay laaj, sa premier gel bi nga nekkee booy, nu mu tudd?
Ah mais luy loolu yow mi, mais ban mi lan lay def nii?
Dama lay laaj.